Man Mor Diouf.
Mor Diouf.
Waaw.
Yow yaay papa yi Khady?
Waaw, man maay papay Khady, waaw. Waaw, man maay papay Khady kay.
Naka nga dundee mbir mi bi mu tàmbalee ba léegi?
Xanaa gëm Yàlla rek te ànd ak suñu borom rek. Loolu rek laa ànd ak moom. Waaw, te xam ne lii am na. Man sama doom laa dem jëli, jël naa ko denc ji ko ba ñëw toog. Yeneen information yi ñuy dégg ñu koy wax yooyu yëpp nag, man yooyu xaw ma ci lu bëri. Mais xam naa ni sama doom daal ëmb na, moom la yóbbaale, te it jëli naa ko ba ñëw denc ko si margo bi. Waaw, loolu daal laa am loo xam si laa expliqué. Maa ngi gëm sama borom nag, tey sant bépp jullit boo xam si ñëw nga taxaw ma si, ak képp ku ko gis koo xam si gis nga mbir mi ba pare naqarlu ko. Waaw, parce que loolu nekk na loo xam daal rafetul daal ci xeet wi daal. Maanaam fu nit mën a nekk di gis ni ñuy réactionné ni di ko wax daal, war ngaa mën a am ak càmmonte ba doo lor doomu aadama fooy dem wala foo toog. Lu yéeme la nag. Waaw, loolu daal laa mën a am loo xam si laa ci sànni daal wax ko. Waaw, parce que man bi ma koy xam, bi may xam affaire bi, dañu xëy ci jouru dimanche bi la ñu xëy wax ma ne dafa réer. Avant 11 heures wax nañ ma décédé na. Après si laay doxee ay course di seet fan la nekk, ñu wax ma hôpital régional la nekk. Ma dem margo ba ubbi ko, fekk ko foofu, ma gis ko. Après si laa ñëw daal di koy dem police, ñu woo ma foofu enquête, laaj comme nan la doxee. Ma wax leen comme sama doom la, mais yaayam moo ko yoroon, jox ko benn magu yaayam mu yore ko. Mais da daan ñëw si man durant li muy jàng, ma koy jëndal ay téere, ay kaye, lépp. Jàng na alxuraan ba toll ay xat samiya, mokkal na. Am na kaamil boo xam ne sax maa ngi ko dencal fii, da ko waroon jël si parce que dafa yéex a def ay inscription. Léegi dugul ci année bi, mais dafa dem comment doon liggéey pour année prochaine mu dem. Après si la ko loolu dalee quoi. Mais man gëj naa ko gis depuis 5 mois, ay tey la ñaar 19 jours si tey nii ngeen may laaj. 5 mois 19 jours si bi ma ko dencee nii laa ko gëj a gis. Bi ma ko gisaatee meurtre la, maa ngi ko denc si armeelu Guy Texe yi. Waaw, loolu.
Bëri trop biir Madina Fall ñu naan peine de mort.
Waaw.
Selon yow, nan nga ko jàppee?
Ah, ñun ay jullit lañ rek, parce que xam nga tubaab ak mbirum Yàlla dañoo bokkul. Tubaab partenaire la, nit ku jàng la, koo xam si ab làkk la boo xam dañ koy jàng, di wut partenaire bu muy àndal di liggéey. Bu dee peine de mort, peine de mort, ñun peine de mort bi ñu xam, ñun ay homme coranique lañ. Yàlla dafa wax comme képp koo xam si dalaa noonoo, na nga ko noonoo kem lum la noonoo, wala nga jégal ko, parce que boo jégalee Yàlla moo am sa pay. Waaw, mais dafa fekk xol bii nga xam ni moo jur Khady moomu tëdd dafa am ngëm Yàlla ba pare, dafa nekk doomu jullit te xam natt nan la mel si doomu aadama bi. Waaw, loolu moo tax. Mais ay peine de mort ak yooyu noonu moom, ci wàllu boobu noonu, loolu nekkul samay domaine. Ñoom buñ koy woteet, population xanaa moom mooy wotee loi, n'est-ce pas? Si sénégalais yi ñooy wote comme li ñu war a atte sénégalais yi, n'est-ce pas? Ñoom ñooy mën a xam loolu. Mais man li ma mën a xam daal mooy sama doom daal jëli naa ko, denc naa ko. Ci li ma leen expliqué nii tamit noonu la demee, te noonu laa ko déggee. Gëj naa ko gis 5 weer ak ay lu tegal nii 19 jours si tey nii bi ma ko dencee. Après ci dernier jour yi lañ may wax ni ma dafa décédé, ma dem jëli ko ñëw denc ko. Loolu laa si am. Maa ngi muñ nag.
Ñu ni tuumaal ñoo faat sa doom, loo leen di
Non, man ñooñu awma lu ma si wax si sama diggante ak ñoom, parce que mbir mi mbiru yoon la, yoon mu ngi si liggéeyam. Ku yoon soxla dana la woo, laaj la li nga def wala mu laaj la li nga war a wax. Man biñ ma wooyee dañ ma laaj yaa ko jur, wax naa. Dañ ma laaj kañ nga ko gis, wax naa. Dañ ma laaj comme moom ndax daf doon jàng, wax naa daf doon jàng. Dañ ma doon laaj kan moo ko yore, wax naa ki ko yore. Loolu lañ amoon ak man après. Waaw.
Léegi bi ñu fi ñëwee ñoom, lan moo war a réeroo bañ dellu te fekk?
Bañ dellu, bañu bi fi ñëwee nii ba ñu dellu. Loolu moom fekke wu ma ko, parce que daa fekkoon ma jóge jàkka ji. Bu ma ñëwee dañu ma ñooñu ñoom dem nañ. Après ma continuer cimetière yi, fekk ñu ngi koy denc foofu. Man maa ko jël dugal. Waaw.
Te boobaak léegi ñoom doxuñu yenn tànk?
Non, bu booy bi gaañoo nag moom ba léegi nag, ba tey jii ñuy suul nag la ñuy doog a ñëw fii ñu leen di gis. Amul kenn ku fi taxaw wax ñu dara. Du kenn ku taxaw ni ma papa yi Khady, yow mii ci sa bopp, Khady mii lii ak lii wala Khady nangam nangam. Bi ñu fi ñëwee daal wax nañ ñi dafa réer. Depuis bi ñu waxee dafa réer ba corps bi feeñ, ñu ne dafa décédé, ñu jël ko denc ko. Après ci laa leen di doog a gis ñu ngi ñëw fii. Mais man mosuma woon gis benn nit. Police it ba ma fa demee gisuma kenn ku dul ki ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak Khady ci kër bi mu doon yaroo. Ñooñu daal nekkoon noonu nañu ak man. Comme bu ma dee dem fenn dañ may topp, comme bu ma soxlaa daal di leen di yónni, ñoom ñu dem, ñooy dem jëli ji. Su fekkee ni daf ma soxla ma nekk en benn place, léegi su ma waree dem kenn laay bàyyi, moom mooy déglu comme li ñuy wax wala yooyu yëpp. Ñoom daal laa gis, matuñu comme ay ñeent Wala juróomi nit daal ñoo xam si foofu lañ dëkk si kër gi mu yara woon di mbokk ku jigéen ki nga xam ne moo ko yor. Waaw, ñoom it taxaw nañ taxaw bu rafet parce que ay jullit lañ, ànd nañoo ak man, jàppale nañ ma ba ni ma dencee sama njaboot. Après ñu ñëw waxtaan ñaan ñu dem, sikkuma leen ci dara ci loolu. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def fee yi, man fee fekkewuma ko. Police jàll na sama doom ba mu denc ko te man yëguma ko. Jël nañ ko ba denc ko ci margo bi te yëguma ko. Li leen police di woo di enquête teewuma ko. Man liñ ma woo ñu may enquête ñoom teewuñu ko. Du ma mun a expliquer ci cadre boobu. Aussi tamit du ma leen a mën a noonu parce que nit noonu ñàkk xel la, mer ñàkk xel la. Nit daal dama yaakaar ni bu fekkee am nga nattu tamit war nga ko mën a doxee ci doxin boo xam si dana leer ba nit ñi xam lépp ni mu tëddee te benn fitna du am. Parce que mënuñu ma teg fitna ma bëgg a delluwaat ci kaw fitna boobu di tegaat nit ki fitna ci kaw fitna bi mu ma teg. Non, non, dafa am luy àtte, yoon la. Léegi ñoom cadre boobu buñ ma ci dee laaj duma ko mën a xam parce que yoon moo xam ñoom ni mu leen di àtte ak fu ñu war a jaar ci ay affaire.
Kon daal xale bi bi muy faatu dafa ëmb.
Waaw, moom am na ëmb. Waaw, am na, waaw.
Loolu daal leer na.
Waaw, loolu lu leer la moom. Waaw.
Mais tey L'Observateur tey dafa gën ni loolu amul.
Déedéet, loolu lu leer la. Man maay pa man ma loolu ay fausse information la. Man maa dox affaire yi, maa dox affaire yi lijjanti yëpp ba mu egg. Denc ko benn place, lépp maa ko gis, maa ko teg sama bët, lépp ma lu ñu signé cassé ci sama loxo la nekk. Porte porte lu ñu ci war a fay lépp, porte porte maa ko fay rek la yëpp ba mu mat sëkk. Ñoom du dara loo xam si ñëw nañ wax ci man pour luñ ma toppee pour lu ñu mën a jàppalee xale bi pour mu gaaw a génn fu mu ne ñu denc ko. Ak ñoom dañoo noppi rek ba tey nii ñu xëy ñëw.